Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nekkoon ci ilal yi nga xam ne dañuy daw dawaayu zixaaf. Ñu ngi ci page 9 jëm page 10 ci mudakira bi. Ñu ngi ci quatrième bi, mooy alxarmu. Xam naa waxoon nañ ko, xam ne dañ ci bambuwaat ngir mu am relation ak li ñuy wax ci kanam. Alxarmu buñ ko waxee, itlaqu bil maana al aam ala xadfi awwalil watadil majmuci fi awwali chatrin min al bayti. Aw tur la woo xam dañ koy boyal ci maanaa mi gën a matale ci asaf njëlbeenu watat majmuu ci njëlbeenu chatru bayit bi, maanaam njëlbeenu watat majmuu ci njëlbeenu chatru bayit bi nga dagg ko, kooku la ñu tuddi xarmu. Wa mawqiuhu, tabbuwaayam nag mooy attafail asalaas, ñetti tafil yi ci la mën a dugg ndax ñoo am ay watat majmuu. Mooy ñetti tafil al mabdu ay tàmbali yi ñu tàmbalee bi watadin majmuu, ci watat boo xam ne watat majmuu la. Waxi ñetti tafil yooyu mooy faulun, am na ko ndax fau njëlbeen gi watat majmuu la, kon mën na cee dugg. Mufaalatun ba tey am na ko ndax njëlbeen gi watat majmuu la, kon mën na cee dugg. Mafailun am na ko, kon njëlbeen gi majmuu la, mën na cee dugg. Wa qad yadxuluha, mën na koo dugg waxdahu moom dong, maanaam xar mu mën naa dugg ci biir ñett yi dong yam ca, am na nu mu tudd. Aw yajtamiu ma gayrihi, wala mu daje ànd ak beneen budul moom, maanaam xar mu dugg ci ànd ak leneen, loola it am na lu mu tudd. Wala hoo am na ñeel na ko fi kulli xaalatin ci bépp melokaan isma boobu du ci duggee moom dong ci tafila bi am na lu mu tudd, su fekkee daa ànd ak leneen dugg ci it am na lu mu tudd. Wa ilayka jàppal mulaxasan lu ñu résumé lil xarmi ci xarmu fi hadal jadwal, ci jadwal bii ma lay indil dañ cee résumé xarmu. Jadwal bi ne dañ ko liggéey ci nii, tafila bi bu ci duggee bi muy dugg, waaye indil la su fekkee daa ànd ak keneen nan la tudd tur woowee, fekkee moom dong la nu mu tudd, su àndeek beneen it nu mu tudd, ba noppi indil la bu fekkee dugg na ci ba noppi nan lay mel. Mooy jadwal boobu ngay jàkkaarloo. Tafila bi ñuy njëkk a wax mooy faulun. Xam nga faulun boo ko dee xool, njëlbeen gi watat majmuu la, xar mu képp dugg ci, muy ñaareelu kii bi gis nga ko, xar mu képp dugg ci kooku salmu la tudd. Xar mu képp bu ci duggee tur wa salmu la tudd. Gis nga bu ci duggee kon faulun boo daggee faa gi lu muy des oolun, oolun ñu def ko faalun ci ñeexantal. Léegi nag xar mu bu fekkee daa ànd ak xabdu, mooy dañ caa boole asaf nun gu mujj ga te mooy juróomeel bu sukkoon, da nga ko xar mu ba noppi xabdu ko, kooku sarmu la tudd. Gis nga lu mel ne oolu faulu la nga dagg faa gi ba noppi dagg nun nga mujj muy oolu, oolu ñu def ko muy faalu ci neexantal, loola sarmu la tudd. Kon faulun maanaam sarm, xar mu képp dugg ci salmu la tudd, bu ko booleeg xabdu nag kooku sarmu la tudd. Waaw, kon bu ci duggee moom dong salmu la tudd, bu ko booleeg xabdu sarmu la tudd ci faulun bi. Kon jeexal nañ faulun, ñu ñëw ci mafailun. Mafailun moom alxarmu képp dugg ci mafailun xarmu la tudd, tur wi xarmu lañ koy wax. Comme mafailun nga dagg miim gi muy failun, failu ñu def ko mafulun ci ñeexantal. Kon xarmu képp dugg ci mafailun ji kooku xarmu la tudd bu dee ci mafailun. Alxarmu wal qabdu, maanaam alxarmu fekkee da ànd ak qabdu dugg ci mafailun kooku chatru la tudd, chatru moom la tudd. Kon mafailun nga dagg miim nga muy xarmu, nga dagg yaa gi muy juróomeel bu sukkoon muy qabdu, mu mujj des failun, loola mi ngi tudd chatru ci arut. Kon nga xarmu ko ba noppi qabdu ko, dagg nga miim gi njëkk ba noppi dagg juróomeel bu maas, juróomeel bu sukkoon bi te mooy mafailun, yaa gi xëccoon ayim bi nga dagg ko mu des failun képp yam ca, kooku chatru la tudd ci xam-xamu arud. Ba tey ñu ngi ci mafailun ba léegi. Mafailun su fekkee da nga koo xarma ba noppi kaff ko, xar bu la tudd. Da nga koo xarma ba noppi kaff ko, xar bu la tudd. Gis nga mafailun nga dagg miim nga mu des failun, nga dagg nuun nga mujj mooy kaff ko mu des failu, failu ñu def ko mafulu ci neexantal. Failu boobu xar bu la tudd ndax da nga koo xarmu ba noppi kaff ko, loolu mi ngi tudd xar bu. Ba tey nga xarmu ko ba noppi lay kon mafailun foofu la yem. Ñu ñëw waaw incha allah ñu ñëw ci mufaalatun, ma eggala tuuti rek. Mufaalatun su fekkee da nga koo xarmu képp yem ca, at bu la tudd, at bu ci xam-xamu arut. Mufaalatun nga dagg miim gi rek yem ci xarmu ko, kooku at bu la tudd, nga def ko muy faalatun.
Faalatun loolu moo tudd xarmu. Xarmu boobu nga xam ne da nga ko xarmu képp ci mufaalatun bi yam ca, ko at bu la tudd, muy nga def ko muy faalatun. Waa léegi soo ko xarmo ba noppi as bu ko yem ci teg ca, da nga ko xarmu ba noppi as bu ko, maanaam da nga ko xarmu ba noppi as bu ko. As bu boo ko déggee mooy maanaam sukkoon juróomeel bu maas, sukkoon juróomeel bu maas. Mufaalatun nga dagg miim gi mu tudd xar, mu tudd xarmu, waaye nga mufaala alaja nga sukkoon ko muy mufaaltun, mufaaltun. Loolu moo tudd xasmu ci xam-xamu arud, xar xasmu la tudd. Aywa, kooku nga xarmu ko ba noppi as bu ko mu faala, nga dagg miim gi muy xarmu tun, nga sukkoon juróomeel bu maas muy mufaal, muy faaltun. Loolu lañ tuddee xasmu ci xam-xamu arud. Ba tey ji ñu ngi ci mufaalatun ba léegi. Mufaalatun nga xarmu ko ba noppi naqsu ko, aqsu la tudd. Mooy lan? Mooy da ngaa dagg miim gi mu tudd xarmu, nga sukkoon juróomeel bu maas bi muy mufaala, nga dagg sukk muy mufaal, mu tudd juróomi maas mbokk sukkoon mu tudd asbu, waaye nga kaf ko it yem ci teg ci, mooy dagg noonu nga mujj mu mujj doon faaltu ku. Loolu lañ tuddee aqsu ci xam-xamu arut, ndax da nga ko xarmu dagg miim nga muy mu miim nga ba noppee asbu ko mooy sukkoon laam nga ba noppi dagg noonu nga mujj muy kaf ko, ñett yi bu dajee loolu tudd aqsu ci xam-xamu arut. Waaye alxarmu bu fekkee daa ànd ak aqlu, jamam la tudd. Jamam la tudd mooy lan? Mooy da nga ko xarmu dagg miim nga, waaye nag nga asaf juróomeel bu maas mu faalatun, nga dagg laam nga ba noppi, waaw, nga dagg laam nga, waaw. Kon da nga koo xarmu ba noppi àqulu ko, mooy da ngaa dagg miim nga muy xarmu ba noppi nga àqulu ko, mooy xasaf juróomeel bu mas ba. Loolu jamam la tudd, muy mu faalatun nga mujj doon faatun, ndax mu faala da ngaa dagg miim nga, alatun nga dagg laam nga, mujj des faatun. Faatun faailun lañ koy def ci neexantal. Loolu la ñuy tuddee jamam. Kon day mel ne foofu la kii bi yam, foofu la maanaam bunt boobu yam. Léegi bu ko defee nag bunt bi ci tegu ni ñu tënk ci njëlbeen gi pour taxawlu foofu, mooy li ñu tuddee albaytu shi'ri. Li tax ñu ne albaytu shi'ri nag, albaytu sakani daa am, hunaka farqun bayna albayti shi'ri wal bayti sakani. Albaytu shi'ri ñi ngi koy jamoo abyaat, albaytu sakani ñi bokk na ci jamoom buyut. Kon nag dañuy lay jàngal fii albaytu. Kon ash-shi'ri bi xaydu la ci biir, ci tënk la ci, ndax mooy génn albaytu as-sakani yu. Taariful bayti shi'ri, maanaam buñ lay xamal bayt ci wàllu way. Albaytu huwa majmuatu kalimatin sahihati tarkib, am mbooloo la ci ay baat yu dajaloo yoo xam ne nañ ko composé wér na, mawzuna ñu màndaxe ko xasaba ilmil qawaidi wal arud, mu dëppoog xam-xamu qawaid ak xam-xamu arud. Kon loolu la ñuy tuddee albaytu shi'ri, ay baat yoo boole composé ko composition bu wér, mandaxee ko ni nga xamee ne ilmul qawaid wal arud ànd na ca. Loolu la ñuy tuddee albaytu shi'ri. Boo demee ci Xaadima Jaxate Kala nam ko waxee woon mooy alchi'ru mawzunul kalaami qasda bi wazni urfiyin lada man xadda wudia mizanun lahu maarudu huwa alayhi ismuhu al arudu. Kooku jàngoon nañ ko ci njëlbeen ci ba ñuy taarif xam-xamu arud. Bu ko defee kon shi'ru mooy loolu, wax ju ñu peese peese ko ne baax arab yi baaxoo peese ay way ba noppi jublu ci mu dooni way. Loolu la ñu moo tax borom alxasraji mi ngi ko doon wax fa li shi'ri mizanun tusamma aruduhu biha naqs wa rujhaanu yadrihim alfata. Kon tukawwinu fi daatiha, teyit moom ci boppam ni muy composé ci jëmmam dafay former unité, maanaam waxda musiqiya, benn unité musicale, maanaam ni ñu koy composé da nga cee mën a yëngalub tànk, maanaam nga xam ne léegi buñ ko daajee rek nga xaw a mën a xaw ko mën a ming, xaw ko mën a yëngalub tànk. Lu amul ci weesar, xam nga moom day boo ko formé dafa indi waxda musiqiya, benn unité musicale boo xam ne tuqaabiluha dafa jàkkaarloog tafilatun muayyana. Gis nga bu ma noon yaqulu man laysa yaza lu yahmadu malikahul Abdul Xadi mu Ahmado. Gis nga loolu am na fi nga toog noonu di diglu rek yaa ngi xaw a mel ne ku koy feccaale tuuti. Loolu am na lu mu mànde xool. Yaqulu man, am na ay tafilaat yum compo yum jàkkaarloo. Yaqulu man mustafilun laysa yaza mustafilun lu yahmadu mustafilun, loolu ay soppale na am ci biir. Malikahul mustafilun Abdul Xadi mustafilun mu Ahmado mutafilun. Waaye loolu ay soppe, waaye nga jàpp mustafilun rek. Loolu la ñu tuddee bayit, nga xam ne tax jàkkaarloo ay tafilaat yoo xam ne ñoo koy wasnu. Wa summiya al baytu bi hada al ismi, maanaam bayt ñu ngi ko tudde tur wi tashbihan lahu, ngeen niroole ko bil baytil maarufi, ci néeg bi ñu xam.
Ndax bayit dafa niroo comme néeg, waxu baytu saari, néegu kawar. Xam nga arab yi bu njëkk ñoom ñoo gënoon dégg arab, ñoo gën dàq mën a way. Fañ daan dëkk ay kawar lañ ko daan liggéeyee, moo tax waxoon nañ ko ci njëlbeen. Kon dafa niroog baytu saar, néeg bi nga kawar lañ ko liggéeyee. Li annu yadummul kalaama, bayit dafay composé, dafay dajale wax, kama yadum al baytu ahlahu, comme ni kër di dajalee waa kër ga, noona la bayit di dajalee wax ji. Waaw kay, moo tax ñu tudd bayt. Wa lidalika summiya maqati'uhu maanaam asbaaba. Kon maqata yi dañ ko tudde ay buum, ndax néegu kawar ay buum lañ ko daan takkee. Moo tax maqaatiul bayti ñu ngi ko tudde ay asbaab. Sabab jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Wa awtaat, sabab li muy asbaab li muy firi mooy ay buum, ndax buum la ñuy takkee néegu kawar. Wa awtaadan ak i daaj, daaj it boo takkee buum gi da nga kii daaj bi ci suuf. Kon waaye nag na nga xam ne ni muy liñ ci jublu fii mooy sabab ak wataat gi nga xam jàng nañ ko ci xam-xam arut. Waaye nag comme tuddee nga baytu boobu maanaam ngir niroole ko baytu saari, muy néegu kawar, moo tax kon néeg faaw mu am ay buum, faaw mu am ay daaj. Ba tey moo tax it baytu wu yaa ngi koy tàgg sàkkal lu mu xaw a nirool, mooy lu ñu tuddee ay sabab ak i watat, tashbihan lahu, ngir niroole ko bi asbaabil buyuti, ci buumi néeg ya, wa awtaadiha ak i daajam. Wal jamu, soo ko dee jamu nag abyaat la. Kon mbokk yi, ñu taxawlu foofu di ñaan suñu borom may ñu di sàkku ci yéen ñaan, incha allah buñ ñëwee tàmbalee ci aji saul baytu shi'ri. Yàlla na Yàlla may ñu jub ak dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.